Ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santa Cheikh Xadim, nag leen di nuyu baax baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nu nekk, di leen siyaar, di leen balu xaq, di leen bal, ñaan sunu borom bool ñu jéggal li dox suñu digga moom ci ay tooñ, li dox ci suñuy diggante yi mu wutu nu ci fayal nu ko. Innahu ala dalika xadir wa bil ijabati jadir. Gannaaw loolu nag, tom bi ñu bëgg a waxtaan tey, dañoo bëgg desuwaat ci julli, solo si nga xam ne làmboo na ko ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam ak yitte ji nga xam ne wares na ko ko jox. Xam nañ ne julli mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg fa Yàlla ci xeeti jaamu yi, gannaaw bu ñaari baati seede yi jàllee. Ñaari baati seede yi moo lay dugal ci lislaam, li fay waxu ko dugal ci lislaam. Soo ko xasee dugg nag, la gën a màgg, gën a tedd mooy julli. Bokk na li tegtal màgg ko mooy mboolem mi Yàlla farataal, lum ci masi farataal dafay yónni Jibril alayhi salaam, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom nee na farataal na ci yow nangam, ba mu des julli. Julli bi mu ko nammee farataal, daf ko woolu mu yéeg ci juróom-ñaari asamaan, dem ba fa soob suñu borom, moom képp, kenn ñetteelu leen, mu joxal ko boppam julli, kenn jaar ci diggante bi. Kon loolu dafay tegtale kon màgg gi mu gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Mu nekk itam lu am solo lool ci lislaam. Gis nañ suñu borom fépp fu muy tudd jëf yu baax ci biir Alxuraan, faaw bu jiitalu julli dana ko ci tuddale. Buy melal it gaa yu baax yi, buy tudd seen melokaan, da cee boole na ay jullikat lañu. Moo tax suñu Boroom di wax ne alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Alquran rek mooy téere bi nga xam ne benn sikk nekku ci, waaye lépp ak njub la ñeel ñi ragal Yàlla. Mel dañ ko laaj ne ko ñi ragal Yàlla mooy ñan, mu jox leen ñetti melokaan. Ba ci njëkk mooy dañuy gëm kumpa. Gëm kumpa mooy lan? Gisoo Yàlla te gëm nga ko, gisoo ko sawara ak aljanna te gëm nga leen, ya nga xam ne di nga leen jóg bis penc yépp nga gëm ko te gisoo ko ci lenn, loolu mooy gëm kumpa. Ñaareel bu mooy dañuy nangoo taxawal julli. Ñoom ñu ragal Yàlla fa leen fekk dañu nangoo taxawal julli, waaye fa leen fekk leneen Yàlla wërsëgal dañ ko delluwaat, dañ ko dépassé waat ci yoonam. Nga gis ko ñetti melokaan yi mu jox ñu ragal Yàlla, bi mu jiitalee gëm, julli la ca teg. Loolu di tegtali kon am solo julli. Buy tudd mbirum ñi gëm Yàlla dëgg dëggit, faaw dana tuddaal ci seen melokaan ne ay jullikat la ñu doon. Innamal muminuuna alladina ida dukira llahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika hum muminuuna haqqan. Nee na ñi gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, saa bu ñu tuddee Yàlla fa ñoom seen dañuy tiit, seen xol dafay yëngutu.
Saa bu ñu jàngee ci ñoom alxuraan seeni ngëm dolli ko, te ci seen borom la ñuy wakkil, moom lañuy jot, moom lañuy moom ci lañu ci moom la ñuy wéer seen lépp. Mu ne ko waaye ñooñu mooy ñan? Mu ne mooy ñii taxawal julli nga xam ne ko moom lay jiital, te seeni wërsëg ñu di ko delloowaat ci yoonu Yàlla. Ak ñooñee ñooy ñi gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg. Ñu di su kon nit ko mënta nekk mu'min xàqan te julliwut. Kon jullikat yi tey dépensé neen ñooy jullit ñi dëgg-dëgg, mooy ñi gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg. Maam itam fu mu tënk dina wax ne wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diin hunafa wa yuqimu salata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayyima. Nee na xeet yi fi jiitu woon wala diin yi fi jiitu woon di yahuud ak nasaraan, digaluñ leen woon lu dul nañu jaamu Yàlla te di ko sellal, tey taxawal julli di joxe asaka, ndax lu mooy diine ju set ju mat ju jub ji nga xam ne moo ko Yàlla wàcc. Kon nga gis ne kon xeet yi fi jiitu woon sax donte xëy na man seen julli mën naa wuute suñu julli, waaye teewul digaloon nañ leen julli. Kon julli mooy kennul diine, tey kenoom bi gën a dëgër, ba tax na ku ko taxawal ku nekk day mel ni jëmmi diine la taxawal, waaye ku ko màbbu jëmmi diine la màbbu. Ni mu ko ci xadis: as-salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha ci yenn riwaay, wa man taraka ci yenn riwaaya faqad hadama diin. Ku ko bàyyi, julli mooy kanam diine, ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye ku ko màbb wala ku ko bàyyi màbbu nga diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del waxaat ne rasul amri al islaamu wa umuduhu as-salaatu wa darwatu sanaamihi al jihaadu, rawahu Tirmidi. Nee na julli dafa ne lislaam mooy boppam mbir mi, waaye su fekkoon te jëmm la, jëmm ji muy peer bi, solo garab la, dàtt bi mooy julli, waaye la gën a màgg nag mooy jihaad. Del waxaat ne buniyal islaamu ala xams: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa xajjil bayt wa sawmi ramadan. Lislaam dañ ko tabax ci juróomi keno. Ba ci njëkk mooy seere ne kenn du buur ku ma Yàlla, te mooy yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy kàddu gi la dugal ci lislaam gannaaw boo ko fasee sa xol. Bu jàllee nga taxawal julli te joxe asaka ba amee nisaab, xaj néegu Yàlla benn yoon soo ko mënee, ak woor weeru koor. Kon amul sikki ci ne kon julli ci ahadis yooyu ma jàng yépp dafa tegtal kon mooy li gën a màgg ci mboolem ponki lislaam yi gannaaw ñaar baat seede yi, bokk ci jaamu gën a màgg, jaamu waaye bokk ci sàkko jegel lu Yàlla gën a màgg ci sàkk yi ñu sàkko jegel lu Yàlla yépp subhaanahu wa taala. Mu nekk bu mu kóllëre gu dëgër goo xam ne mooy takkee diggante jaam bi ak borom subhaanahu wa taala. Mu nekkit kóllëre goo xam ne waxtu nekk jaam bi da koy yeesal ay yoon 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 digga ma Yàlla ci bis gi ak guddi gi ay yoon yoon. Saa bu noddukat bi wootee ci jàkka ji ba ne hayya alal falaax, dikki leen ci texe gi, jaam bi jublu boroomam ngir wuy woote boobee, ànd ak toroxlu ak ragal Yàlla, taxaw ci mihraabam, taxaw koy toroxlu ci kanamu Yàlla, ko xam dafa ragal mbugalum Yàlla te xemem yërmandeem, di deeyaale boroom ci turam yi gën a màgg, melokaanam yi gën a màgg, di ko tagg itam ca na mu yayoo, jël barab bi mu gën a fonk ci jëmmam muy xar kanamam, di ko dëpp ci kaw suuf ngir wane ak njaamam ci Yàlla ak toroxlam ngir màggu Yàlla, ak jaam bi lu mu tedd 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 ak dara ju mën am, ak itam personnalité bu mën am, Loolu dafay tegtal ne kon giseeful ci jaamu yi jaamu gu mel di julli. Kan jaam bi dana ca mën a ta'bir matu ko ubuudiyam ak matuk aajowam Yàlla subhaanahu wa taala. Ci loolu lu julli nekk kon jaamu Yàlla gi gën a màgg ci xeeti jaamu yi, nekk it bi gën a màgg ci yi ñu sàkko jagleel Yàlla yëpp subhaanahu wa taala. Bokk na li tegtal loolu mooy farata yi nga xam ne moom la ëpp nit ëpp lu mu koy def. Julli moom la jaam bi ëpp lu muy jaamu Yàlla, ndax su dee xaj Màkka dañuy wax ne farata la benn yoon ci dund, su dee asaka farata lay doon benn yoon ci at mi, su dee julli dana nekk moom juróom, dana nekk farata juróomi yoon ci bis bu nekk. Kon mooy li gën a bari, mooy jaamu gi ab jaam gën a bari lu mu koy def. Te it du wàcc nit ki benn yoon li fekk mi nga ànd ko xelam. Moo tax ñu jàngale ci téere yi julli yiinu ku tawat, ku wéradi. Ndax dañ lay wax ne ki wéradi su mënee taxaw julli bañ a wéeru fenn na ko def, su ko mënul na taxaw wéeru julli, su ko mënul mu toog bañ a wéeru fenn julli, su ko mënul mu toog wéeru julli. Yooyu toftalee ko noonu farata la, boo ci def, boo ci def, boo ci bàyyi, boo ci man def, boo ko suufee sa julli yàqu na. Ki mën a taxaw wéeru su toogee bañ a wéeru jullim yàqu na. Ki mën a toog bañ a wéeru su toogee wéeru jullim yàqu na. Soo tëlee ñeent yooyu yëpp nañu ne kon léegi na nga tëddee sa wetu ndeyjoor julli, soo ko tëlee nga tëddee wetu càmmoñ julli, soo ko tëlee nga jaaxaan julli. Yow nag toftal ko dañ ko sopp rek, bu la neexee bu fekkee mën ngaa tëdd ndeyjoor, bu la neexee bàyyi ko tëddee càmmoñ julli, soo mënee tëddee càmmoñ bu la neexee bàyyi ko jaaxaan julli, te mu wér. La muy tegtal rek mooy kon amul fenn fu mu lay wàccee li fekk sama xel nga ànd ak yow, donte sax dangaa àgg ci wér di ba mën a yëngal benn cër ba ngay junj, kon jullee ci ak junj. Soo mënta yëkkati benn cër julleel ci sam xel, boo mënee wax liqaamal, kàbbar, jàng Faatiha ak saar, nga xam da ngay julli sam xel rek, xalaat ni ngay rukkoo yi, xalaat ni ngay siggee boole ko Allahu akbar ba bëgg naan asalaamaaleykum. Waaye sañoo faat waxtu ak loo wér di wér di li fekk yaa nga ne ko sam xel. Kon dafay tegtal ne kon te yeneen julli, yeneen jaamu Yàlla yépp, koor boo wér di ba mën toog dañ la wax ne wàcc na la, wala boo bàyyil ba mën koo fay fay ko, soo mënatut fay su fekkee da nga ko tëli nag tëli gu sax nga bàyyi ko tey joxe mudd. Bu dee asaka yi ak ki amul nisaab waru ko, xaj maa ki ko mën wàcc na ko. Waaye julli mooy li nga xam ne li fekk sama xel nga ànd yoon du la wàcc benn yoon. Xam la wàcc daal mooy nga tàggoo mu xel mbaa sag ko tàggoog yow. Loolu dafay tegtal kon màgg gu màgg ak wàccuwaay boo xam ne am na ko ci lislaam. Suñ delloo ci njàngale Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy suñu royukaay ci lépp, nga xam ne suñu jàng Alxuraan ak xadiis itam ci moom lañ koy jàng, ci moom lañ koy roye te jëfin wa nga gis yuñ ko gis mooy itam fu mu tegoon julli ak wàccuwaay yu ñu ko jox, nga xam ne fu ne julli na fa, julli na ci kanamu buur, julli ci kanamu baadoola, julli itam ci kaw suuf, julli ci kaw ndox, julli ci kanamu ay soppe, julli ci kanamu ay noon, julli ci kanamu mbooloo, julli ci ak wéet. Soo jaaree ci àllu Kajoor bi wala àllu Njàmbur bi, li ngeen romb ci ay barab yu ñuy tabax jàkk ci àll bi mbaa ñu wërale fa dara, soo laajee ne Sëriñ Tuubaa moo fi julli woon. Loolu day war ne kon fu mu mas a nekk fu nekk tey barab bu mas a sanc bu nekk jàkka lay jiital ci dëkkuwaay. Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa dénkaane bi mu mujjee dénk te wax ko ci mbooloo mooy na ngeen fonk julli, muy mbooloo mi nga xam ne la mujjee jiite nga xam ne génnaatut, la mujjee dénkaane mooy na ngeen fonk julli. Yemu ca waaye ndigal li nga xam ne mooy ndigal lu wér lum bàyyee taalibe bàyyee ko njabootam mooy nañ ko tabaxal jumaa fii ci Tuubaa. Tax ma jumaa dara taxu ko jóg lu may julli ak ya aju ci lislaam yépp, waaye jullee ci jiitu. Ndigal Yi nga xam ne moom la fi bàyyi, Cheikh Modou Moustapha yor baat bi njëkk koo tàmbali ànd ak Cheikh Modou Fadal ànd ak taalibe bi yépp. Ndigal loolu yi ñoom njaboot googu yi ak taalibe yi ñu dajal sax nañ ci di ci kër kër yi diiru 33 at gannaaw Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne yooyu jamono dëkk yi doon sanc ak àll yi doon gor, mbay mañ doon bay ak lépp ngir benn mbir ko tax a jóg, mooy mbirum julli, te mooy nañu ko tabaxal jàkk, nañu ko tabaxal jumaa ci Tuubaa, mu gannaaw jumaa Njaaréem ji. Muy ndigal loo xam ne bàyyee na ko ak njabootam. Loolu dafay wane kon rek fi mu tegoon julli ak wàccuwaay yi nga xam ne moom la ko jox. Kon lépp dafay tegtal rek nga xam ne kër kër yëpp yëpp, alal yaag lépp, mbay maag lépp, ngir mel ni mbir la, muy mbirum julli, te mooy tabax jumaa. Te gannaaw ba ndigal la mate it bañ julli ko taxul ñu bàyyi ko, saa su nekk ña ngay gën a rafetalaat di gën a yokkaat. Xam ne ku fa nekk Sëriñ Tuubaa ku nekk dugal na loxoom bu baax a baax a baax ci jumaa ji, ba jumaa yu bari bari yoo xam ne dolliwaat nañ ko ci dëkk bi ci ndigal Sëriñ Saalix ak ndigal xalifa mi nga xam ne fi nekk. Loolu dafay tegtal rek kon fu ñu teg julli ni ko ak ni ko sëñ wàccuwaay ko Sëriñ Tuubaa joxoon.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon dafay wone ne kon ñi fi mas nekk Sëriñ Tuubaa ñëpp dugal nañ ci seen loxo Ba gis Sëriñ Sidi Muxtaar mi fi nekk, gis ngeen naal yi mu naal ba fi ne jumaa ji mi ngi ci sànca, naal ko fii, naal ko Sëriñ Tuubaa ci Ndakaaru, muy liggéey yu am solo. Noo ngi ñaan Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa li mu naal lépp Yàlla na ko àggale ba jiite ko lu yàgg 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 te lépp naanu ko moom. Julli itam doon lu bari lool ay njariñ. Ba njëkk ca njariñ ja mooy dafay taxa tàbbi aljanna ci coobare suñ borom. Ay aayaat yu bare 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 rot yu koy tegtale. Bokk na ca xad aflaxal muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Soo ko toppee ba ca walladina ala salawaatihim yuxaafidun ulaika alwaarisuuna alladina yarisuuna firdawsa hum fiha xaalidun. Daa war ne kon julli kon bokk na li tax a tàbbi aljanna. Ña koy saxal te di ko sàmm ñooy doon yi nga xam ne la ñooy doon firdaws, ñoo koy dëkk ba faw. Ak li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis ne xamsu salawaatin katabahunna allahu ala al ibad man jaa bihinna walam yudayyi minhunna shay'a istifaafan bihinna kaana allahu inda allahi ahad an yudxilahu janna wa man lam yati bihinna istifaafan bi xaqihinna fa laysa lahu inda allahi ahad in shaa adabahu in shaa adxalahu janna. Dina am na juróomi julli yoo xam ne Yàlla daf koo farataal ci jaam ñi. Képp ku leen di indi te bañ caa sànk dara ngir matal xàq Yàlla subhaanahu wa taala ak jëfe ndigalam, su borom fasante naa moom kóllëre ci ne daa ko tabal aljanna. Képp koo xam ne bu leen indi du indi julli yooyu, du ko def ngir matal seen xàq, Yàlla fasante wuta moom googu kóllëre. Su ko soobee daal tabal ko aljanna, bu ko soobee it mu jëfe leneen ci moom, jëfe coobaram ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del wax ci benn xadis ne awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati min amalihi salaatuhu fa in salaxat faqad aflaxa wa anjaxa wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Ëllëg jaam bi li ñuy njëkk a seet ci ay jëfam mooy ak julleem. Su julli yewee nee texe na, am na ngañaay. Waaye su fekkee julli yàqu nag, julli baaxul nag, boobaa perte na, sooy na, Yàlla na ci la musal. Dana tax it mucc ci sawara moom julli, ndax su borom yoon saa su newoon na man salla subha fi jamaatin 40 yawman lam tafuthu rakaatun waxida kataballahu lahu baraatan min annaar wa baraatan min an nifaaq. Képp woon julli na lu mat 40 julli, 40 bis, 40 bis yoo xam ne bis yépp da ko jullee suba ci jàkka ci mbooloo, nga xam ne benn rakka faatu ko, Yàlla dana ko bindal ak dañ ci sawara ak dañ ci naafiq. Del wax ne man salla subha fi jamaatin summa jalasa yaskuru llaha xata talaa samsu bana allahu lahu xasran fi jannati firdawsi al a'la wa xiila sab'ina xasra li kulli xasrin sab'una baaba min dahab wa fidda. Képp ku julli suba ci mbooloo toog fay tudd Yàlla ba jant fenk, Yàlla tabaxal ko njënde ci aljanna, ca jant firdawsi wax moo gën a kawe. Nee na am na ñu wax ne 70 pale lay doon, pale bu nekk day am 70 bunt yoo xam ne dañ ko liggéey ci wurus ak xaalis. Bokk na ci njariñu julli, julli dafay taxa dalum xel, ndax suñu Boroom nee na doomu aadama dañ ko bind ci fir-fir. Saa boo xamee ne musiba dal na ci kawam musaalit, saa bu amee xéewal dal di bew, ba mu des nag ñuy julli. Inna linsaana xuliqa haluu'a ida massahu sharru jazua wa isa massahu alxayru manua illa al musallin. Bokk na njëriñ julli dafay taxam listiqaama.
Te listixaam mooy day ak jub. Ki bëgg a jub tamit da koo të, na farlu ci julli te di ko saxal, ndax julli dafay jañ jaam bi mu jëm ci topp Yàlla azza wa jalla, te di ko wommat jëme ko ci ay ngërëmam, di ko sori itam ay mooy Yàlla ak yu ñuy sib, di ko bañ loo itam bépp jëf joo xam ne suñu Boroom da ko bañ subhaanahu wa taala. Julli dafay yóbbu nit ci loolu bu ko saxalee te dëggal. Moo tax suñu Boroom di wax ne utlu maa uhiya ilayka minal kitaab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshaai wal munkar wala dhikrullahi akbar wala ya'lamu ma tasna'un. Nee na julli na ngay jàng liñ la waxyu ci alquran tey taxawal julli, te xam ne julli kat dafay tee def lu ñaaw, di tee def lu ñu sib. Kon julli gannaaw dafay tee borom def lu ñaaw, jëf lu ñu sib, waaye ci sàrt bu fekkee da ko jooxe ca nam ware, mooy da ko jooxe ànd ko ragal Yàlla, ànd ak toroxlu ak sellal, sàmmante waxtu yi, mata rukon yi, mata sujjóot yi, bañ a mel ni seq guy for, bañ a mel ni seq guy for, ndax dafay fekk dafay yëg ruuxam ak rayxaanam ci julli gi, du ko tàbbi, du tàbbi julli gi mel ni ku ko sib, day la dem wax dafay tay mel ni ko sib julli gi, day mel ni yaakaar def ko ba jóg fa rek, wala muy ànd ko diis diis ak ko tayal ci jox gi. Ni saas newoon na te julli ni muy setale, newoon na julli dafa mel ni dex gu jaar ci buntu kër kenn ci yéen, bés bi mu sang ci juróom yoon, moo ndax dana dee say tib ñu ne ko déedéet, mu ne noonu la julli mel, daf la raxas ba nga set wicc ci jëpp melokaan wu dul noonu, yëpp ci ko ñaaw, waaye ak i bàkkaar itam. Innama mathalu salaati ka nahrin jaarin ala babi ahadikum yaxtasilu min kulli yawmin xamsa marratin hatta la yabqa alayhi daran qaala fa kadhalika salaat taxsilu dunub. Kon waaye nag su fekkee ne sa julli dafa mel ni dafa yem ci daayira xawla isa rek, nga xam ne ànd ko ragal Yàlla ak toroxlu néew ca, mel ni sama julli maanaam da nga am ca pay, waaye nag fu mu fekk borom, fu mu la fekk julli gën a lay bàyyi. Su la fekkoon nga nekk ko ma Yàlla day bàyyi nga wéy di mooy rek, bu ko dee bu ko muy gën di wéy di gën a sori Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax la mu waxoon ne la ñu saasoon ne man lam tanhuhu salaatuhu anil fahshaai wal munkar lam tasid min llahi illa bu'da walam yasad biha min Allahi illa maqta. Képp koo xam ne julleem teewu ko jëf lu ñaaw, teewu ko jëf lu ñu sib, julli ko du ko dolli lu may sori ak sori Yàlla, du ko dol, du ca dolli ko itam lu may ab sànj rek, wala yasal taala Yàlla jàll musal. Loolu Sëñ Tuubaa ne alayka fiha bi idamatil xushu wa zuhdi fi umuri dunya wal xudu wa alam bi annaha anil fahshaa'i wa munkarin tanha bila xafaayi lakin za bi thawil xushu ala bi ghayrihi faxshawna ilma la. Kon loolu lay dëggal. Kon naga saxal ak ragal Yàlla ci julli gi, dëddu àdduna, toroxlu, te xam ne kat dafay teel def lu ñaaw ak lu ñu sib. Kon waaye ci sababu nga ragal Yàlla nag ànd ko toroxlu ak sori ak yokkat. Yàlla na Yàlla boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def na dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أوجب لبعض الأيام كرما وأسمى في الإسلام أوقاتا جعلها للمسلمين موسما. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأتقياء وأصحابه الرحماء الأقوياء. أما بعد، فيا عباد الله، إن لله عليكم نعما فعظموها، وإن عطاياه لديكم جليلة جسيمة فأجلوها وأكرموها، وإن مواهبه الوافرة لديكم غنيمة فابتدروها واغتنموها، وإن الأزمنة في الفضائل متفاوتة فصلوها بالصالحات وأمروها، واجتهدوا في الأزمنة الفاضلة فوق المعتاد، واكتسبوا من ذخائرها النفيسة ما ينفع يوم المعاد. وقد علمتم فضيلة شهركم هذا بين الشهور، وأنه تتشعب فيه الخيرات وتحط الأوزار وتتضاعف الأجور. وقد استقبلتكم ليلة نصفه المخصوصة بالفضل العظيم والرحمة الشاملة والخير الجليل الجسيم، وهي الليلة المباركة التي يفرق فيها كل أمر حكيم. قال عليه الصلاة والسلام: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا يومها. وفي رواية: من صام النصف من شعبان لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. جعلني الله وإياكم من المخلصين في العبادة الداخلين في قوله تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. الحمد لله الذي عظم بعض الليالي قدرا وأطلع لها في سماء الفضائل فخرا ونشر فيها أعلام نعمه نشرا وندب لعبادته البلاد الطرا. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه، أرفع العالمين قدرا وأوضحها فخرا. أما بعد، فيا أيها الناس، شمروا في شهركم هذا عن ساعد الجد والاجتهاد، وتزودوا فيه ليوم المعاد، واغتنموا أيام العمر قبل النفاد، وعظموا من شعبان ما عظمه رب العباد، فتعرضوا رحمكم الله لنفحات ربكم، فإن لربكم في أيام دهركم لنفحات، وتطهروا من قبيح كسبكم، عسى أن تسعدوا بتلكم الرحمات. واعمروا مواسم الخير بالعبادة، ولا تقصروها على الشهوة المعتادة، فلا تغرنكم الحياة الدنيا، فإنها بالبلاء محفوفة وبالفناء معروفة وبالغدر موصوفة. فالكيس من لم يزل عن الدنيا معرضا وإلى الله منقطعا، ولكل خصلة توجب له محبة مولاه مسرعا. جعلني الله وإياكم من السامعين الممتثلين، وغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله
يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله
الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم.